صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëriñ bi ñu wax ni moom mi ñu yebal fii doom la ci kër gi, doom la ci sëriñ bi. Yàlla nag mën naa jàpp nit ci dogal ci bisam, ci bisu ay nit loo xam ne ñëpp mën nañoo jàpp ni ay nattu la. Mais démb dafa am kilifa gu ma wax ni dafa am benn buur bu ànd ak benn dagam di rëbbi. Bi ñu àndee dugg ci àll bi, buur bi soqi pour jam benn picc, mu loxo bi dagg. Bi loxo bi daggee, mu wëlbatiku ne waa ji: "Sama loxo bi dagg na." Mu ne ko: "Ndogal Yàlla la, xëy na lii moo gën ci yow." Buur bi ne ko: "Ah, loolu nga may waxam, lii moo gën ci man, dugal leen ma ko ci kaso bi." Ñu jël waa ji dugal ci kaso bi. Buur bi faj loxoom ba loxo bi wér. Ñu teg ci ay fan, mu duggaat ci àll bi ne day wutiwaat picc. Bi mu dem ci picc bi, ñu ne ñu jàpp ko, def ko otage ci beneen dëkk boo xam ne bii ñooñu gëmuñu Yàlla. Mais ñoom nañu ne saa yi suñu xëyee, buur ba dëkk boobu day reylu nit, day reylu nit. Chaque jour su yeewoo rek dañuy rey nit, nee nañ moom lañ koy màggale. Kooku ñu jàppoon ci àll boobu muy buuru dëkk bee, ba mu yeggee ba foofa, biñ ko jàppee, buur bi xëy suba ñu ne nañ rey waa jooju. Biñ ko indee ba war koo rendi, mu gis ne loxo bi fii dafa am dagg-dagg. Mu ne moom xërëm yi muy màggal ak deret jooju muy tuur, bëggul nit ku manqué. Ñu ne kon li ñuy def mooy buur boobu kenn mënu ko rey bis boobu, nañ wuti keneen ku ñu rey. Bi ñu ne dañuy wuti keneen ku ñu rey, ñu bàyyi buur ba mu ñibbi, mu dem génne waa ji, mu buur boobu dellu dëkkam, génne waa ji mu tëjoon ca kaso ba, ne ko: "Ah, yow day la nga ma waxoon ne ndogal Yàlla la, dëkk sàngam nañ ma faa bëggoon a rey, bàyyi nañ ma ndax sama baaraam bii. Ma lay laaj yow, ba ma la indee ci kaso bi, da nga ma ne woon lii moo gën ci yow, la nga waxoon ma ko?" Mu ne ko: "Dama ne ba nga ma waxee, ba nga ma indee ci kaso bi, nit ñi laaj man sama gis-gis ci kaso bi nga ma indi, dama la ne ndogal Yàlla, lii moo gën ci man." Mu ne ko: "Su ma àndoon ak yow keroog ba ngay wutiwaat picc, ba nga demee talal sa baaraam boobu, ñu xool ni sa baaraam bi dafa manqué, ba buur boobu bala, bu fekkoon maa ngi yow ñoo ànd keroog, man la ñuy dagg sama bopp." Moo tax lu xew nañ ci seet lan moo ciy ngëneel, lan moo ciy ngëneel. Lii nag nekk mën naa metti lool, mais ñuy wax képp koo xam ne ki yaa ngi bootu ci njabootu Pastef gii, lu ñu xaatim ak bic wala ñu bind ko ak crayon wala ñu bind ko ak këriñ, mën nañ koo faase, waaye lu ñu rëdd ci biir xol, lu ñu rëdd ci biir xol, kenn mënu koo dindi. Ñu bëgg ñu ñaanal ñu lépp loo xam ne lii jàpp nañ ni mën naa doon naqar ci lii, ñun nañu dal, ndax ku ne tekk Yàlla wan la yoon, te Yàlla dinañu wan yoon. Te gëm nañu ni ci suñu taxawaay fii, gëm nañu ni ci Ousmane Sonko, pas-pas ak Pastef gi mu am ci njaboot gi, lii yoon wu gàtt lay doon woo xam ne liñ ciy mujjee ndam lu rëy lay doon. Ñuy waxaat njaboot gi nañu dal te xam ni taxawaay bi ci war, bu ñu dalee xool fi ñuy jaar, ki lay teg nattu bëgg la ko reewe, yow boo dalee te ree, moom dina jaaxle. Nañu dal te ree te xam ni incha Allah rabbul izzati danañu Yàlla dañu may ndam. Ñu ñëw nag pour ñaanlu ci sunu kilifa gi di Ousmane, ci njaboot gi, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, ak taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaayu pas-pas bi nga xam ne moom la ñu ngar dajoo, Yàlla yombalal ñu ba fi ñu bëgg a yegg, ñu yegg jàmm ak salaam. Lii moo nekkoon suñuy kàddu. Ñu àndoon ak njaboot gi, bëggoon nañoo jébbal ko, ànd ak kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro, te Ousmane Sonko fonk ko lool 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 te di ko déglu lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax ci.
Ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Wax ci sun kanamu kilifa sax dinañu xaw a diis lool, waaye nag mënuñ leen a ñàkk a biral ay seere ci kanamu sëriñ bi, ndax ñun amuñ lu dul amuñ.
Ay waa ji, ay waa ji, ñu maase déglu.
Amuñ lu dul sëriñ bi. Kon tey képp koo xamante ni Yàlla dogal na fekk nga ñu fii, dinañ yëkkati ay kàddu sant la, cant goo xamante nag suñ xol lay tibbe, ndax sunu waajur wi toog muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi seeral Yàlla ne ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax tey lépp lu ñu yëngu ci politique ba ñu ciy tudd ba ñu ciy dégg, gannaaw Yàlla ay ñaanam moo tax ñu mën a yegg si fii ak njàppaleem.
Ndax tey fii ñu toog nii, bu ñu woon lii ngeen def bàyyi leen ko, duñ génn buntu kër gi te bàyyiwuñ ko, ndax moo ñu yilif ci fànn yëpp, ndax suñu waajur moo ko yilif. Kon buñ ci yëngu ba am ci yenn tur yi, dañ ko koy sant bu baax, di ko gërëm, di la xamal ne sëriñ bi, ñii ñu àndal ci wàllu politique, ñi leen sant bu baax a baax a baax, ndax politique lu jafe la, waaye jafewul ci kaw nga ànd ko ay gor. Kon ñu ngi lay xamal ne ñoom ay gor lañ, ndax président Sonko mi ñu àndal neex naa àndal, neexul àndal, ndax jamono ji ku ci nekk gis na jafe-jafe yu ko dab. Tey jii doon na diis lool ñu woote bis bu mel nii, waaye li tax ñu sawar ci woote ko mooy xam nañ ne bis bi mook liñ ko teg ñoo xaw a nuroo, ndax ku ci nekk xam ne tey néeg bii ñu toog di waxtaan fii lañ ko jëlee woon yóbbu ko ci géej gi. Donte comparaison n'est pas raison, noonu la ko tubaab di waxe, mais nit boo amee leen lu dul moom muy Serigne Touba, kon lépp looy def ci moom nga ko war a roye. Kon ab murit mënut a joxe exemple ci kenn ku dul sëriñam. Kon bu fekkee ni Serigne Touba dafa woote génne nit ñi ci jaamu leneen lu dul Yàlla, indi leen ci jaamu Yàlla, ñu teg ko ci ay coono. Coono yooyu jural ko lii mu ko jural, ba tax tey jii fu ñu tuddee aw turam, li muy lëkkaloo sa xel mooy ay coono. Sëñ Tuubaa moom, fu ñu tuddee aw turam, yow liy njëkk ñëw sa xel rek mooy ku sonnoon la ci àddunaam. Sonn yooyu taxoon tey jii li ko dal lépp dal ko. Kon coono yooyu, képp koo xam da ngaa bëgg a réussir dara ci àdduna, yow yaa ngi ko séntu lu mel noonu. Kon tey bu ñëwee fii ci Mbàkke Bari di fàttaliku Serigne Touba, fàttaliku wuñ ko bis bi mu jógee ci géej gi, dañuy fàttaliku bis bi muy dem ci géej gi, tam démarré woon, tam tàmbalee woon fii. Ndax Cheikh Mahamadou Lamine Bara Fallilou nekkoon sixième khalife général des mourides, bi mu mujjee ñëw Mbàkke Bari, sëriñ bi ne ko: "Sëñ bi de, ñu ngi lay jégalu ci coono yi, ndax ku ci nekk xam ne ne manga dana ko ay waaye ndaw Sàmba, li fi ñëpp di wut si laa fi wut si." Ndax Sëñ Tuubaa keroog bi mu fa waree ci fasu ngéeram wuy, suñu borom dane ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Defal." Mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Lépp." Suñu borom ne ko: "Defal naa la lépp." Mu ne lépp lu Sëñ Tuubaa am fii ci Mbàkke Bari la ko amee. Kon yéen boo leen indee seen tànk ñëw fii di ñaan Yàlla, man damay am yàqin ne doo leen fi génn mukk te li ngeen fi ñaan sottiwul. Wa ilaa boo kuy ñaan bay ba nga xoolaat sa pas-pas. Kon maa ngi rafet njort ne coono bu Ousmane Sonko tegoo, boo leen amee yéene fasal ko ko fii, boo leen fi génne fas-fas yooyu dina ko jàpp baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa lépp loo am fii la ko amee. Benn histoire lañ xam ñu koy feete te féete wuñ ko fa mu amee woon, muy màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa bu ñu ko doon feete di ko feete fa amee woon, fii lañ koy defee. Màggal Tuubaa bu ñu koy màggal le 18 safar, ñun ñuy màggal màggal Mbàkke Bari le 10 août moo tombé, ndax le 10 août 1895 la Sëñ Tuubaa génne woon fii dem ci géej gi. Moo tax 2019 bi ñu validé candidature Ousmane Sonko, ma ne ko boo ñëwee waaje ko Mbàkke Bari de, ñëpp dañ la dégg. Moo tax suur bi ñu validé candidature am, bi mu siyaaree Cheikh Mamadou Mountakha ba génn, Mbàkke Bari gii la ñëw, ñu dugal ko ci néeg bii, mu fas fi lim ci fas. Te yaakaar naa élection yi ba mu jàllee de, ñëpp dégg nañ turu président Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne buñ ko tegee nattu bii ñu ko tegoon, yéen ngeen ñëwal ko fi ñaan fi Yàlla, nattu bi de yaakaar naa da koy dégg rek, waaye da koy tiim. Te rafet nañ ci njort lu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa li ko taxoon a jóg rek, du ma ne moo taxoon a jóg Ousmane Sonko, ndax Sëñ Tuubaa li ko taxoon a jóg lépp saahir la ak baatin. Mais président Ousmane Sonko li ko tax a jóg mooy sénégalais yi liñ bokk ñëpp jot ci. Moo tax coono yi ko dal yëpp mu dal ko. Te sëñ bii de, li ma mën a wàcc Yàlla du jóg mukk ci ñaanal président Ousmane Sonko. Li ko dal dafa mel ne doomam la dal, te man am naa yàqin ne buñ ne ko woon sa doo am jafe-jafe te Ousmane Sonko nekk ci jàmm, mu nangu doomam am jafe-jafe te Ousmane Sonko nekk ci jàmm. Man loolu xam naa ko, ndax du guddi du bëccëg du may woo di yittewoo mbirum président Ousmane Sonko. Kon Biram, ñu ngi lay xamal ne Ousmane na xelam dal te xam ne coono mënut a ñàkk, waaye coono yoo gis ak jàppandal moo ciy topp. Président Ousmane Sonko li ko dal ak jàppandal dina ci topp. Kon ñi ngi seeral ñun duñ daan dara lu dul ay taalibe Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam duñ ko wecceeg dara nag. Ousmane Sonko yi liñ gis ci moom ba tax ñu ànd ak moom mooy nekk taalibe Sëñ Tuubaa, gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko. Te kenn du gëm Sëñ Tuubaa nag te doo am ay natt natt di ko muñ. Kon sëñ bi, fii njaboot gi fi teew yëpp njabootu président Ousmane Sonko la. Tey jii bu mënoon a ñëw, moom moo ñëwal boppam, ndax ajjuma gi ñu koy jàppee de, liñ mujjee déggante avant mu julli juma bokk na ci: "Mbaa yaa ngi waajal sa màggal ko?" Ma ne ko: "Maa ngi koy waaj." Mu ne ma: "Ren de moom, bu soobee Yàlla, bu ma dara empêché wul, dinaa ci ñëw. Moo dinaa fi toog sax ba xaar màggal gi, bu ñu fa jógee ma door a dem Ziguinchor." Lii la mujjee wax. Far li koy dal dal ko. Kon ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, te rafet nañ njort ne boo leen ko ñaanalee Yàlla dina ko nangu, ndax seen dund gépp ci jaamu Yàlla ngeen ko jeexal ak liggéey. Moo tax ñu bëree bëri xamuñ leen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax, ngeen yàgg teew màggal gi bu baax, te xam ne président Birame Souleye mii ak honorable député Assane Diop ba ci Aline Kébé mii nga xamante ni bokk na ci ndaw yi ñuy teewal France foofu ca Bordeaux ci parti bi, ak ñoom Ahmadou Lo ak ñoom Mamor Sarr ak ñëpp rek. Tey jii lu lépp lu Pastef am ci département Mbacké ba ci au niveau national, yaa ngi fiy teew di ànd ak yow biir mbégte mi, di ñaan Yàlla nga yàgg ko teew bu baax a baax. Di leen sàkku ñaan nag nga ñaan la président Ousmane Sonko, te xam ne li ko tax a jóg mooy libérer Sénégal, li ko tax a jóg mooy li taxoon a jóg mag ña, te xam ne njaboot gi ànd ak moom duñ ko trahir mukk, ndax xam ne li ko tax a jóg mooy li taxoon a jóg mag ña, te moom trahiru askan wi. Kon ñun lépp loo xamante dañ ko ko nar a def ci lu safaanoo, balaa ñu caa egg, Yàlla nañu fi Yàlla jëlee, te buñ ko naree war tamit, Yàlla buñ fekk loola. Lépp luñ nar am ci politique, buñ ko narut am ci ronam, Yàlla buñ am loola.
Ñun Ousmane Sonko lañ xam, moom lañ àndal ci politique. Lépp lu ñu am ci politique daal, bu ñu ko narut am ci ginnaaw Ousmane Sonko, ñun Yàlla bu ñu am loola. Benn leader lañ am muy moom, te li ngeen ñu nàmpatal du ay wor. Li ngeen ñu nàmpatal mooy ci jikko yu sell. Ku ñu àndal, ñu ànd ak moom ci fidélité ak ngëm-ngëm. Lépp luñ gëmul duñ ca nekk. Ousmane Sonko mi ñu àndal, ngëm-ngëm lañu ànd ak moom ak ngor gu mat sëkk. Moom it mu wan ñu ngor, neex a àndal lool. Tey jii de doon na ñu diis lool ñu def bis bii, waaye li ñu wax rek tax ñu def ko mooy bis bi bisu natt la, bis bi bisu coono la. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm baax.
Waaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp.
Ne mu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp.
Comme nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu doom Sëñ Cheikh Thioro.
Ne nuyoo bi nag mu ngi koy teg ci loxol doomam Serigne Cheikh Thioro.
Jàllale ko ci mbokkam yu baax yi mu àndal.
Ne mu jàllalal ko ci honorable député Birame Souleye ak bokk yu baax yi mu àndal yëpp.
Waaye ni ko Serigne Cheikh waxee sànq.
Ne lii Serigne Cheikh wax sànq rek.
Jamono bi ñu nekk Ziguinchor.
Jamono yi nga xam ne mu ngi nekk Ziguinchor.
Bis ba mu jógee di ñëw.
Bis ba nga xamee ni jóge na fa di ñëw.
Xamaloon na ma ne incha Allah danaa fa ñëw seet si la.
Ne xamaloon na sëriñ bi moom Ousmane ne ko incha Allahu danaa fa ñëw seet si la.
Yàlla dogal lii dox ci diggante bi.
Yàlla nag moo dogal lii dox ci diggante bi.
Dama ko doon ñaanal ci Khombole rek.
Ne lam doon ñaanal président Ousmane Sonko ca Khombole rek.
Dama ko ne woon.
Ne lam ko waxan.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm.
Yàlla na la sàmm.
Yàlla na la sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Yàlla na ko sàmm.
Ci barke Sëriñ Tuuba.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Ci barke dëkk bi.
Ci barke dëkk bi.
Son xol sedd na.
Ne xolam sedd na bu baax.
Li ngeen def rëy na ci ñun lool.
Li ngeen def de rëy na ci moom lool.
Amuñu lu dul sëriñ bi.
Ne amul lu dul sëriñ bi.
Amuñu lu dul bis bi.
Amuñu lu dul bis bi.
Ngeen bàyyi seen yitte yëpp.
Ngeen bàyyi seen yitte yëpp.
Ñëw bokk ko ñoom.
Ñëw bokk koog ñoom.
Lu rëy ci ñun la.
Ne lu rëy ci ñoom la.
Kon na ngeen xam ne.
Kon kat na ngeen xam ni.
Ay gor lañu noonu.
Ne ay gor lañu ñoom de.
Ay jullit lañu.
Ay jullit lañu.
Ay taalibe lañu.
Ay taalibe lañu.
Ñu bëgg lu baax lañu itam.
Ñu bëgg lu baax tamit lañu.
Kon nag fu ñu gisee lu bëgg lu baax rek.
Ne kon kat fu ñu gis lu baax ñoom.
Bëgg lu baax rek.
Ne ñu bëgg lu baax rek.
Mooy leen ci war.
Ne mooy bëgg lu baax rek mooy la leen ci war.
Kon na ngeen ko nuyul.
Kon na ngeen ko nuyul président Ousmane Sonko.
Santal ma ko.
Te santal ko ko.
Te xamal ko ne ko ñu ngi koy gën a dénk sunu doom ji.
Ne ngeen xamal président Ousmane Sonko ni ko sëriñ bi nee na mu ngi koy gën a dénk sëriñ Cheikh Thioro mii doomam ji.
Yàlla mi nga xam ne.
Yàlla mi nga xam ni.
Ku mu sàmm nga sàmm.
Ku mu sàmm nga sàmm.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla mi nga xam ne ku mu dimbale.
Yàlla mi nga xam ne ku mu dimbali.
Ku mu amal ndimbal nga am ko.
Ku mu amal ndimbal nga am ko.
Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Ci barke Sëriñ
Ci barke Sëriñ Touba. Ci barke bis bi. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.